Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baadahu, sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, daanaka rek émission yi ñu daan defal ci rajo bi, kon daa mel ni couvre-feu bi moo ñu tënk, te xam naa ne seen xel a ngi ci boobale, yéen a ngi woote du ko rafetlu. Sëñ bi, foo nekk, foo nekk, dégguñu la, fekk rek lu tënk ñëpp rek moo ñu tënk, muy feebar bi, xaw ma coronavirus la xaw ma, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Am na ñu ko tuddee sax naan gan, kii moom du gan, kii agresseur la. Gan moom boo ko fasalee kanam day dem, waaye agresseur moom mooy ñëw rek di jaay doole. Waaw, président de la République gan la ko tuddee, gan gu ñëw sa kër, mais kii moom man dama ne rek du gan, agresseur la. Kon mbokk yi, ñëw yéen seen émission Daaray Fajtal, di leen ko defal fii ci kër gi, seen mbokk seen xarit Sandiary Diop di leen ko defal. Kon léegi dañuy ñëw ci wàllu feebar. Koo xamante ne am nga feebar bu la jaaxal, sonal la lool, fu ne nga dem fa wérul, hôpital bu ne dem nga fa mu bañ a du wér, fu ne dem nga fa, entré nga ci dëkk ba nga nekk wérul, nga dem ci région ba nga nekk wérul, nga dem ci capital ba wérul, nga dem ci sëriñ yi nga xamante ne tamit ñoom dañuy ñaan wérul, ñu ñaan ba sonn mu të. Yow jaaral fii ci Alquranul Karim. Alquran mooy saafara bi, Yàlla mooy saafara lépp. Ñëwul fii ci Alquranul Karim, da nga dem suratu Raadi, am na saar bu ñuy wax suratu Raadi, mais Fatiha juróom-ñaari aaya la. Aaya bu nekk da ngay dugal aaya bi mu bëgg a wax juróom-ñaari yoon ci diggante juróom-ñaari aaya Fatiha yi ba mu yegg. Kon boo nee alhamdulilahi rabbil alamin, nga bind aaya bi juróom-ñaari yoon. Arrahmaani rahim, bind aaya bi juróom-ñaari yoon. Maliki yawmi diin, bind aaya bi juróom-ñaari yoon ba juróom-ñaari Fatiha yi jeex. Soo ko defee rek, boo ko naanee, suñu Borom ne la dimbali, insha Allahu taala. Ak lu la mën a dal, suñu Borom dina ko saafara, insha Allahu taala. Xam nga fooy jaar mu bañ de, waaye fii boo fi jaaree dina nangu. Ayam bii boo fi jaaree ñaan ko si Yàlla, sama feebar bii, naan ci sangu, dina yow, insha Allahu taala, yow feebar boobu di nga ci wér. Looy def, da ngay bind fàttul kitaab, aaya bu ne loo ci dugal, da ngay bind illaa kabasiti kaffayhi ilal maa'i li yabluga faahu wa ma huwa bi yablighihi wa ma du'aul kaafirina illa fi dalalin. Wala ngay bind juróom-ñaari yoon, da nga koy bind diggante aaya bu nekk. Moom ma jàngat aaya bi: illaa kabasiti kaffayhi ilal maa'i li yabluga faahu wa ma huwa yablighihi wa ma du'aul kaafirina illa fi dalalin. Fa ngay yem, nga boole ko reenu dànq, xasum dànq, xobi dànq. Kii boo ko defee di ko naan, feebar boobu insha Allahu taala suñu Borom dina ko saafara, insha Allahu taala. Am na keroog may jóge ci émission bi, doon nañ ma laaj ci mbirum góor gu dëgër, góor goo xamante ne dafa nooy ci kaw lal te bëgg a dëgër, góor goo xam ne dafa nekk ci kaw lal amul kantanu sëy, te mu bëgg bi suñu Borom may ko kantanu sëy. Damaa waxoon loolu, ku ko bëgg da ngay bind aaya bii: walaw taqawwala alayna ba'd al aqaawila la axasna minhu al yatima suma laqata'na minhu al watina. Wala ngay bind juróom-ñaari yoon wala 20 yoon. Bu bindee juróom-ñaari yoon baax na, bu dee nga dugal ci Faatiha yi, bu dee nag du Faatiha, da nga koy bind 20 yoon. Bu la neexee nga bind ko 44 fois. Ñetti lim yooyu boo ko def rek baax na. Mu ngi noonu: walaw taqawwala alayna ba'dal aqaawila la axasna minhu bil yamini suma laqata'na minhu al watina. Juróom-ñaari yoon baax na boo koy dugal diggante Faatiha yi, wala 20 yoon, wala 44 fois, 44 yoon nga di ko naan. Loo koy booleel? Da nga koy boole xobi salaan, insha Allahu taala. Nga xobi salaan rek def ci biir di ko naan, yow moom di nga dëgër ci kaw lal bu baax a baax a baax a baax. Ba tey ci wàllu kaw lal, góor gu bëgg a dëgër ci kaw lal, am na góor ñoo xam ne nag góor lañ rek bu ñuy dox nii, waaye à part kaw lal ba moom nekkatuñ ko. Nga bëgg suñu Borom may la kàntanu sëy ci kaw lal, danga li sa boo neexee da nga koy sikkar. Boo neexee nguur ndox teg ko sa kanam, nga jàng, nga sikkar qul a'uuzu bi rabbil falaq ba mu jeex juróomi yoon, nga sikkar ahamu saqaxu xalaaxu yassu juróomi yoon, nga sikkar qul a'uuzu bi rabbin naas juróom benn yoon, nga sikkar ahamu saxaku xalaaxu yassu juróom benn yoon, insha Allahu taala, nga di ko naan. Parce que boo xoolee falaqi juróomi aaya la, naasi juróom benn aaya la. Kon bu nekk ku nekk limam nga koy zikkar. Nga jël nag ahamu saxaxu ala xalaaxu yassu, kooku moom 644 la boo calculé, insha Allahu taala, nga di ko naan. Soo koy naan rek, suñu Borom dina la may kantanu sëy, insha Allah. Parce que keroog ma fay mujj, daanaka question yi mujj yëpp affaire kantanu sëy la woon, waaye tontuwuma ko woon, fekk maa ngi doon génn pour pare dem. Heureusement beneen alxamis ba couvre-feu bi tànk ñu. Kon ñëwaat ba tey ci kantanu sëy, góor goo xam ne da nga bëgg a dëgër ci kaw laal. Lii may wax nag, borom benn jabar sax waru ko jël. Bii may wax nii, nit ki war naa am ñetti jabar pour mën ko utiliser.
Tur Yàlla yi dafa màgg. Kon fàttalu kitaab ngay bind, wala nga jàng, wala nga bind ko muy alhamdulilahi rabbil alamina. Mais aaya bu ne loo ciy dugal? Allahu qawiyu matinu zul jaali wal ikram. Aaya bu ne loolu ngay dugal ci Fatiha. Kon boo ne alhamdulilahi rabbil alamin, nga bind allahu qawiyu matinu zul jaali wal ikram. Arrahmaani rahim, nga bind allahu qawiyu matinu zul jaali wal ikram. Loolu ngay bind ba mu jeex, ba saafu ba Fatiha bi jeex, aaya bu ne nga dugal ko ci. Soo paree looy wut? Ñetti takku xasum xoos, ñetti takk nga ci wut, xasum dànq ñetti takk, def ko ci biir saafara bi di ko naan. Kii moom daanaka rek bu doon benn jabar sax waru koo jël, insha allahu taala. Ko def di nga dëgër ci kaw la. Koo xamante ne tamit aussi tamit bëgg nga rab dalaa sonal, xam nga rab moom du takk du bàyyi. Ñi ngay dégg naan sama faru rab bi, sama faru rab bi, far boo xamante ne du takk du bàyyi, du takk kenn du takk. Nga bugg moom mu balaa looy bind, da nga bind sotu Rahmaan, muy bismillahi rahmaani rahim. Arrahman allama alquran, xalaqal insaan allamahul bayaan, alchamsu wal qamaru bi xusbaanin, wan najmu wa shajaru yasjudaan, was samaa rafaha. Sotu Rahmaan moom ngay bind. Soo eggee nag yaa ma'sal insi wal jinni inni rasulullahi, astaghfirullah, yaa ma'sal insi wal jinni in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultaanin. Loolu da nga koy baamu 70 yoon. Ma ne boo jàng sotu Rahmaan ba nga yegg ci yaa ma'sal insi wal jinni in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultaanin. Yaa ma'sal insi wal jinni inni ras, maanaam gis nga rek sunu maam ji nekk Yoof, inni rasulullah ilaykum moom mooy yóbbaale. Yaa ma'sal insi wal jinni in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultaanin. Moom lay bind 70 yoon. Boo eggee ci aaya boobu ngay léegi nag ngay mottali saar bi. Kii moom soo ko mottalee insha allahu taala, di ci sangu, di ci naan, rab boobu ak lu mu mën a doon dina la abal. Moo xam rabu cosaan la, moo xam rab bu la topp la, xam nga, moo xam cat la. Am na ñoo xamante ne seen cat day yàgg ci ñoom, am na ñoo xam ne seen cat mu leen topp seen biiru yaay. Xam nga jigéen ñi moom du ñu noppi, nit day ëmb rek, ah diw mi ne daa ëmb, boo ko nii muy doxee daa ëmb, kooku ñu ngi ko catoo ci biiru yaayam. Kooku nitu Yàlla dëgg moo koy dindi. Dafa am cat yoo xamante ne ñu leen di catoo seen biiru yaay, xam nga yooyu naqari naa dindi. Am na yoo xam ne nag cat yi, am na yoo xam ne bët ak làmmañ la, buñ la xoolee mu jàpp la, wala buñ la tuddee mu jàpp la. Te cat bët ak làmmañ rek la, te kenn mënu fexe kenn la xool, kenn mënu fexe ba kenn la tudd. Kon nag defal lii ma wax, insha allahu taala, boo ko defee suñu borom dina la dimbali insha allahu taala. Defe naa ne leer na. Ba tey tamit ma dolliwaat leen ci wàllu kantanu sëy. Am na bu ngeen ma ci yéen comme keroog dernière émission bi, question yëpp loolu la woon, xam nga. Kon léegi góor goo xamante ne ndoxu sëyam dafa dëgërul ba nga xamante ne yaakaar ne doom mënu ci am ndax ndox mi baaxul wala ndox mi oyof na, day bind inna naashi'ata layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Def naa moom surtout Nazi'aat su ma juumul wala Abasa, xam nga fan la ci nekk. Inna naashi'ata layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Da ngay bind 99 fois, téeméer bu manqué benn, boole ko reen. Am na reen ñu koy boole insha allahu taala. Kon reen waswasoor lay wut rek, da def ko ci biir di ko naan insha allah. Waswasoor moom mooy wa yansuruka allahu nasran azizan. Boo calculé waswasoor, moo tax xobi waswasoor baax na. Waswasoor 818 lay toll, lay boo calculé moom la lay jox. Waswasoor boo calculé da lay jox 818, mu tolloog aaya bi nekk alquran wa yansuraka allahu nasran azizan. Wa yansuraka allahu nasran azizan tamit boo calculé 818 la lay jox. Kon waswasoor loolu moo tax mu bari doole. Kon nag mi ngi noonu mbokk yi, loolu la leen indiloon tey jii. Seen mbokk seen xarit Sandiary Diop, bëgg lu leen neex rek, wax dëgg Yàlla, comme woote yi yëg na ne ngeen mel émission bi, sonn ngeen ci, yëg ngeen ko. Incha allahu taala mu ñëw pour jox leen lii rek incha allah. Xam naa ne bu doon rajo ba lay gën a yaatu. Di leen nuyu, di leen sant ñoom ñëpp ñëpp, waaye képp ku nekk daa lay fajtal, képp ku may déglu rek maa ngi lay nuyu. Dégg naa ñaan yi, ñu ngi jégalu ñëpp, di baalu ñëpp ak ñu ngi baalu ñëpp ak dégg nañ ñaan yi, dégg nañ baal ak. Yal na Yàlla sàmm ñëpp darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag kon ngeen gisee ko noonu tey, gis nga tey ki moon filmé moom sama doom la, Soxna Fatou Ndiaye moom filmé tey sama doom. Kon nag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.